Baad auzu billahi samii alim min alsheytaan irajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Bismillahi arrahmani irrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahuma iftah alay futuha al arifina bi xikmatika wansur alaya rahmataka wa zakkirni ma nasitu ya zal jalal wal ikram ya rabbal alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, man Oustaz Ousmane Sall Thiès, maa ngi leen di nuyu nuyu bi gën a tedd ci nuyoo yi, muy nuyu lislaam. Di jël nuyoo boobu nag di ko teg ci loxo président Ablaye Fall pour mu wisaareel ma ko ci mboolem panel bi. Di ñaan suñu boroom kenn ku ne nuyoo bi fekk la nga nekk ci jàmm ju mat sëkk. Waaye di ñaan tam suñu boroom mbooleem ñi nga xam ñoo ñuy déglu fii ci biir réew mi ak ci biti réew mi, ak kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaan suñu boroom defal ñu fajuk aajo àddina ak alaaxira, te téyel ñu tam suñu pas-pas, sàmmal ñu suñu lislaam. Tey nag ñuy waxtaane ci benn tomb bu am solo, mooy bis bu màgg ci lislaam, mooy iidul adha, mooy feetu tabaski. Ñu siy bëgg a waxtaan li indi feetu tabaski, mooy historique bi, waaye tam wax tam teggin yi nga xamante ne bisu tabaski ci la ñu war a tegginoo, maanaam mbir yi nga xamante ne war nañ koo sàmm ci ñetti fanu tabaski, waaye gàtt bi nga xamante ne tam moom la ñu war a rey, gàtt boobu nan la war a mel. Kon ci ñetti poñ yi lañ bëgg a waxtaanee. Kon tomb bu njëkk bi mooy historique gu tabaski ak lan mooy tabaski. Mbokk yi, tabaski ñu ngi koy wax ci arab idul adha, mooy fête des moutons. Am nag yeneen tur yoo xamante ne tam am na ko, comme ñu ne idul kabir wala ñu ne idul hajj. Ñetti yëpp ay turam la. Su ñu nee idul adha nag mooy fête des moutons, parce que li tax ñu tuddee ko fête des moutons, parce que xar gàtt yi nga xamante ne moom lañ si rendi di ko jaamoo suñu boroom, moo tax ñu tudde ko idul adha. Waaye ñu tudde ko idul kabir mooy fête bu mag bi, parce que fête boobu moo gën a mag ci lislaam. Waaye ñu tudde ko idul hajj mooy feetu aj gi, parce que ci tabaski foofu la ñuy tëjee aj gi. Suñu ajee ba ci juróom-ñeenteelu fan bi ci weeru zulhijja, zulhijja mooy weer wi nga xam ci la ñuy aj. Su weer wi taxawee ba ci juróom-ñeenteelu fan bi, ñu taxaw taxawaayu arafa foofu ci Musdalifa. Suñu taxawee taxawaayu arafa muy juróom-ñeenteelu fan bi, fukkeelu fan bi muy tabaski. Fukkeelu fan bi nag tabaski boobu nag mooy feetu aj gi, mooy tëj aj gi ba nga xamante ne ñi armaloon mën nañoo summeeku, ñi nga xamante ne dagguñu woon seen we mën nañoo dagg seen we ci bis boobu, ñi watuwul woon mën nañoo watu, ñi sanguwul woon mën nañoo sangu. Kon lépp lañ la doon tere rek ci aj gi, bisu tabaski boobu ci feet bi ci ngay def taxallul. Taxallul mooy summi yëre yi nga soloon, watu, dagg say wee, luñ la doon tere rek mën nga koo def ci bis boobu. Moo tax ñu tuddee ko idul xaj ji, feetu aj. Feet boobu nag bokk na ci li gën a mën a màndargaal lislaam, mooy feetu tabaski. Liy jëmmal te di màndargaal lislaam bis gën a rëy mooy tabaski. Tabaski feet la boo xamante ne jullit ñi dañ ci def taqarrub, maanaam dañ ci sàkku jege seen boroom ci tuur giñ koy tuural deret, jaamoo ko Yàlla. Kon tuur deret boobu ndekete jaamu Yàlla, parce que Yàlla mën a wan xar na ngeen rendi tuural ma deret, defal ma ko taqarrub ilayya. Kon ndekete gàtt yooyu nga xamante ni moom la ñuy rey kat, ndekete dañ koy rey ngir jëmm suñu borom bi.
Jaamoo ko suñu boroom. Gàtt yooyu nag, bisu Tabaski suñu jullee ba pare si lañ koy rendi si bis bu njëkk ba, ku ko amul si ñaareelu bis bi, ku ko amul si ñetteelu bis bi, parce que Tabaski ñetti fan la. Moom la ñu naan ayyaamu tashriq, mooy ñetti fanu Tabaski yi. Kon ku amul Tabaski si bis bu njëkk ba, mën nga ko def si bis bu ñaareel ba, ku ko amul si bis bu ñaareel mën nga ko def si bis bu ñetteel ba. Tabaski nag dafa am historique. Historique boobu nag mooy suñu maam Ibrahim alayhi salaam, moom moo ñaanoon boroomam pour mu may ko doom ju baax wala saalih. Bi muy ñaan ñaan googu nag, fekk na mu nekk mag, soxnaam tam nekk mag. Mën nga ne nekkoon na mag moo xamante ne jàppoon na ne heure bii waratul am doom, soxnaam tam waratuloon am doom, parce que weesu nañu at bi nga xamante ne si la ñu war a mën a amee doom. Parce que jamono jooju suñu maam Ibrahim amoon na 80 at ak 6, soxnaam tam xawaloon tollu foofu, muy Hajara. Waaye suñu maam Ibrahim bi mu ñaanee boroom ne ko: yow sama boroom, may ma doom ju baax, doom ju mokk, doom ju déggal baayam, doom ju nangu ndigal. Yàlla may ko doom jooju, doom jooju di Ismail. Ismail bi mu demee ba nga xamante ne commencé na dëgër, ba Ibrahim commencé bànneexu si moom, si la suñu maam Ibrahima tëdd, Yàlla won ko si gént ne ko: sa doom jii de jox naa la ndigal, na nga ko rey, te na nga ko reyal sa bopp. Mbokk yi, xool leen natt bu gën a metti loolu. Dem ba am 80 at ak 6, ñaan sa boroom pour mu may la doom ju baax, suñu boroom may la doom ju baax, doom ju dem ba màgg ba commencé la amal njëriñ, nga tëdd, suñu boroom ne la doom ji na nga jël paaka reyal ko sa bopp, muy ndigal lu ma la jox nga war ko exécuter. Ibrahim, yonent yi seen gént wax yu la, seen gént moom leen Yàlla di wan la, bokku ñook ñun ni ñuy génte. Waaye bi mu ko géntee, mu xëy ne ko: yaa bunayya inni ara fil manaami anni azbahuka fanzur maza tara. Mu ne ko: ee yow sama doom Ismail, man de Yàlla wan na ma si biir nelaw ne naa la rendi, yow nag noo gise mbir moomu? Waaye gis nga doom ju baax jooju muy Ismail, ni mu déggale woon baayam, ni mu toppe woon ndigalu baayam, bi ko baay ji waxee loolu, mu tontu ko, mu ne ko: yaa abati if'al ma tara satajiduni insha allahu min as-sabirin. Mu ne ko: ee yow sama baay, defal li la Yàlla digal si man, mooy nga rendil ma sa bopp, insha allahu rabbi dig ma fekk man ma bokk si waay munkat yi. Sa ndigalu borom jëfe ko de. Gis nga doom ji lim ko tontu. Waaye mu waxtaan ak soxnaam muy Hajara, Hajara tam ne ko sa ndigalu borom daal defe ko rek. Kon fii taxaw jàngat biñ siy def rek mooy Ibrahim jëfe na ndigalu boroomam, waaye doom ji tam jëfe na ndigalu baayam, waaye tam soxna si jëfe na ndigalu jëkkëram. Kon gis nga bis boobu li muy jëmmal rek mooy jëfe ndigal. Jëfe ndigal kese la jëfe. Kon Tabaski li ko waral rek mooy jëfe ndigal, topp ndigalu borom bi. Rendi sa doom, bu mu xëyee wax ko doom ji, doom ji ne jëfal yaa yow sama baay, jëfal ndigalu sa borom. Mu waxtaan seeg soxnaam, soxna si mu jëfal ndigalu sa borom. Kon Tabaski daal suñu mënee wax dañu naan jëfe ndigal la, jëfe ndigal kese la.
Ibrahim bis bi nga xamante ne war naa rendi doom ja, Ibrahim jàpp ci loxo doom ji yóbbu ko ba mu sori bëtu ndey ji, parce que amoon na yaakaar ne su jegee ndey ji su koy rendi rek ndey ji dina am xolu ñewent. Waaye Ibrahim yóbbu ko ba xaw a làqu, tëral doom ji, Ismaïl tëdd. Waaye gis nga foofu nettali lañ fa lu daw yaram, parce que Ismaïl bi ko baay ji tëralee bëgg koo rendi, daf ko ne bàyyi bala ngaa rendi takkal samay bët, waaye sa yére bi nga xamante ni moom nga sol tam bàyyi wokk ko ba mu féete kaw, parce que dama ragal soo may rendi deret ji su tisee sa yére bi, soo delloo kër ga sama yaay su gisee deret jooju tis sa yére yi xolam dina jeex. Kon wagal sa yére, te soo ma rendee ba pare sama yére bii ma sol nii nang ma ko muure. Takk bi ngay takk samay bët nag damay bañ soo may rendi ma lay xool suñu ñeenti bët yi daje nga am yërmande si man, te soo amee yërmande si man mën ngaa xëy na am ñewent goo xamante ni nga war a jëfee ndigalu sa borom xëy na mën na koo bañ a demee. Xoolal rek, xoolal rek doom ji. Ibrahima wagas yére yi, takk bëtu Ismaayil, tëral ko, jubal ko penku, bëgg a rendi, paaka bi daggul. Mu rendiwaat, paaka bi daggul. Yàlla ne Jibril dawal dem àjjana indi fa kuy bu weex tal, ñëw remplacer ko foofu Ismaayil tëdd, tëral fa kuy ba ñu rendi xar moomu jotale ko Ismaayil. Jibril gaaw, nee nañ boroom xam-xam nee nañ paaka bi Yàlla dafa téye ñaw ko gi fi nga xamante ne moo war a dagg, Yàlla dafa téye ñaw ko googu. Ibrahim bi mu njëkkee rendi daggul, fekk ñaw ko bi Yàlla téye na ko, mu rendiwaat daggul, bala mooy rendiwaat ñetteel bi fekk na Jibril dem àjjana jël fa kuy mu mag bu am béjjën bu weex tàll, tëral ko fi ñu tëraloon Ismaayil. Kuy moomu la ñu jotele Ismaayil, kuy moomu la ñu rendi, kuy moomu moo indi rendi Tabaski. Kuy moomu la ñu rendi remplacé ko Ismaayil alayhi salaam. Mbokk yi, foofu da ngay gis ne Yàlla da doon nattu suñu maam Ibrahim ndax dina jëfe ndigalam. Waaye gis nga bi Yàlla demee ba xam ne yonent Yàlla Ibrahim sikki sàkkiwul benn yoon si jëfe ndigalu boromam, gis nga Yàlla nim ko indilee solution. Solution boobu nag moo waral Tabaski. Moo tax Tabaski, xar mi nga xamante ne moom la ñuy tabaskee, bëgg nañ mu nekk xar mu mag su mënee nekk, waaye kenn ku ne nag ak say moyen ak sa mën-mën. Waaye liñ si taamu daal na nekk kuy mu weex mu am béjjën boo xamante ne amul benn sikk, su bañee toj fenn tam moo gën, maanaam bañ a benn couleur bañ koo rax, mu weex tàll moo gën muy benn melokaan bu mag, parce que kuy boobu la Jibril jotale remplacé si Ismaïl bi nga xam moom lañ bëggoon a rendi. Waaye xar moomu tam bëgguñu mu am benn ayab, benn ayb, maanaam benn sikk. Xar ma warul pat, xar mi warul làmmiñ warta dagg, xar mi ñuy tëbaskee geen gi warta dagg, xar mi war am ñaas-ñaas yu feeñ yooyu, wala mu am ay góom, wala mu am yenn gaaf yi nga xamante ne baaxul. Kon xaru tabaski daal dafa war a mucc ci mboolem ayib yi. Waaye mën nañu tabaskee xar mu jigéen tam, mën nañu tabaskee bëy, mën nañu tabaskee nag, mën nañu tabaskee giléem.
Kenn ku ne daal li gën a jubu si yow, li nga gën a jekku daal, moom lañ la sant pour nga tabaskee ko. Su fekkee nag dem nga ba amoo, ba amoo, ba amoo, mbokk yi, tabaski wàcc na la. Te yonent bi moo tax bi nga xamante ne si la doon tabaski, dafa ray ñaari gàtt. Benn gàtt gi mu reyal ko boppam, yéene si boppam ak njabootam. Beneen gàtt bi nag mu ne fii ba yowmal qiyaam sama xeet képp koo xamante ne amul tabaski rek, dugal naa la si tabaski bii, si gàtt gi. Mbokk yi nag, kon nag tabaski sunna mu akkada la, mooy sunna bu ñu dëgëral. Sunna bu ñu dëgëral la, du farata, waaye du sunna aadiya, du sunna bu simple, waaye sunna bu ñu dëgëral la. Taxawaay boobu la am si lislaam. Waaye li muy doon sunna bu ñu dëgëral yépp, soo ko mënul wàcc na la. Soo ko mënul rek, gàtt gi nga xamante ni yonent bi reyal na ko, reyaloon na ko xeetam, si gàtt googu ngay dugg. Te gàtt googu mbokk ku si dugg rek nangul nañ la sa tabaski. Kon ku amul wàcc na la. Waaye nag mbokk yi, ñun dem nañ ba fii Sénégal, aada woon nañ ku amul sax da ngay dugal sa bopp si fitna. Yenn saa nga gis koo xamante ne xar mi mu am xëy na 10,000 la war a mën a, 10,000 la am pour war see mën a am xarum tabaski, waaye dina ko xeeb, dugal boppam si ay bor, dugal boppam si ay bor, fu ne mu dugg fa, lu ne mu dugg si, fekk na sharia tegu ko loolu, waaye xëy na aada moo ko tënk ba mu dugg si loo xamante ni mënu ko, ba tabaski bi wees mu am ay bor, am ay jafe-jafe, wala mu dugg si ay détails yoo xamante ni mbokk yi sharia tegu ko. Mbokk yi, tabaski dañu xam ne jaamu Yàlla la. Tabaski du aada. Sénégal nag jàpp nañ ne rek lépp loo xamante ne dañ koy def rek dañ ci dugal aada. Day dem ba finalement aspect aada bi mooy dominer aspect l'islam bi. Aspect aada bi day dem ba mooy dominer aspect l'islam bi, te wartu demee noonu. Comme jaamu Yàlla la, comme ni ñuy jullee di ko woore, ngistal waru see am. Xar mi nga xamante ne daal jàppandi na, na nga ko jënd, fas yéene tëbaskee ko, jaamoo ko sa boroom. Waaye soo duggee si xar moo xamante ne ëpp na sa mën-mën, mën na am ay bor fekk la si, mën na am ngistal fekk la si, nga bëgg ñu gis ne diwkat xaru baali baali la jënd, wala xaru 300 000 wala xaru 500 000 la jënd. Su boobaa mbokk mi amoo tabaski. Waaye nag xëy na nit ñi wax jiñ siy wax, xëy na loolu nga si am na, mais Yàlla moom amatoo ko si. Kon nañ moytu loolu. Sunna mu akkada lu am solo la, parce que après farata rek moo si topp. Waaye nag su si ngistal duggee rek, yow amatoo si jaamu Yàlla. Kon nañ moytu loolu mbokk yi. Nañ ko def jaamu Yàlla daal. Suñ ko mënul, comme Yàlla teggil nañu ko, buñ si xool beneen considération. Te nit ki war ngaa mën a yar sa njaboot yar goo xamante ni soo ko mënul tam warulaa diis. Demal jëndi sa ndawal, wala sa dëkkandoo yi suñu xamee ne yow rendi woo, suñ la séddee si yàpp bi tam nga xéewlu si rek, fas yéene muñ, xam ne lii la Yàlla dogal. Waaye dugg si yenn considération yi ba def loo mënul, mbokk yi, xëy na amoo si Yàlla, tabaski woo, waaye mbiru puukare kese ak ngistal nga si am. Te loolu moom na auzu billah si loolu. Kon soo amul xar, utal sa bëy. Mbokk yi, ñun ñi nga xamante ne xëy na si àll bi lañ juddoo, àll bi ñu bëree bëri ñi nga xam ne amuñu xar, bëy la ñuy kii, te du benn problème, du poser benn poids si ñoom. Bëy dañ koy tabaski. Man damay faral di wax ne sax imaam yi war nañ see def sax ay xutba leeral si. Xëy na koo xamante ne sax gis nga ne mën nga ko sax, nga jël bëy, indi ko si julleekaay ba, ñu julli ba pare, nga def sa xutba si loolu, ñu julli ba pare, nga rey sa bëy si kanamu nit ñi ba ñëpp xam ne lii de mën nañ koo tëbi. Sariya yoonal na ne mën nañ koo tabaskee. Su ko defee koñ bi nga dëkk, soo ko imaam bi su ko fa defee rek, wax si leeral ko rek, problème dootul amati si loolu. Parce que am na koo xamante ne peut-être 40 000 la am, te 40 mën na si am bëy bu baax, waaye mënu koo def si koñ ba, parce que su ko defee koñ ba ŋàbb ko. Kon nag imaam bi tam am na obligation def ko ba nga xamante ne complexe boobu ak aada boobu dina ko dindi si koñ ba, ba nga xamante ne ku amatul mën ngaa dem daral ba ut fa sa bay ñëw indi, parce que imaam njëkk na koo def, imaam leer na ko. Kon loolu rôle imaam yi ak borom xam-xam yi war nañu anticiper avant Tabaski, def waxtaan si yi nga xamante ne sharia yoonal na ne soo amul xar mi war ngaa mën a bëy, war ngaa mën a ut leneen ak leneen. Léegi nag am na beneen aspect boo xamante ne nit ñi tam ñu ngi koy def, mooy am na sax ñoo xamante ne dem nañ bay luwe xar, takk ko sa buntu kër, 2 fan 3 fan ba nit ñi gis ko ba koñ ba coow ko, suñu nee suba la Tabaski nga delloo ko, fekk yow as xar nga jënd. Waaye nag l'essentiel li ngay wax rek mooy na ko nit ñi gis, jàpp ne bii laay tabaskee, fekk xar mi nga war tabaskee mu ngi sa biir wanag. Kon mbokk yi, gis ko loolu yëpp ay ngistal la, te ngistal baaxul, parce que Yàlla moom li mu soxla si jaamu Yàlla rek mooy li ñu sellal, li nga xam ngistal dugg si. Kon bisu Tabaski bi nag am na teggin yoo xamante ne war nañ koo sàmmonte. Teggin yooyu mooy bis ba war nga faral di wax baatu Yàlla yi, maanaam taxawaayu Arafa si fajar, mooy juróom-ñeenteelu fan ba, taxawaayu Arafa si fajar gi rek war ngaa commencé di wax allahu akbar, allahu akbaru, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbaru, walillahi alhamdu. Kon lii bokk na ci teggin yi nga xamante ne ñu ngi ko war a commencé di wax ci fajaru Arafa. Ci fajaru Arafa rek kàddu yi na nga ko wax. Bëri na nag ay siyak ay forme yuñ koy waxee. Mën nga ne allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallah bukratan wa asila, boobu baax na. Su la neexee tam ngay wax allahu akbar, allahu akbaru, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Boo si wax baax na. Nga sàkk nga continuer noonu, sàlloo noonu di ko wax bisu Tabaski bi. Saa boo jullee farata ba pare nga di ko wax. Su Tabaski bi weesu, bis bu njëkk ba nga continuer di ko wax, si bis bu ñaareel ba, bis bu ñetteel ba, ba suñu jullee tàkkusaan, foofu nag nga koy arrêté. Kon loolu bokk na si teggin yi nga xamante ni nit ki ab jullit war na ko taxawee su Tabaski jotee, maanaam si fajaru Arafa ba si ñetteelu fanu Tabaski bi, si après julli tàkkusaan si nga koy arrêté. Saa boo jullee farata daal na nga wax lii, wala nga koy faral di wax heure bu ne daal baax na si. Waaye bokk na si teggin itam mooy jouru Tabaski bi suñu jullee ba pare rek, ba imaam rendi rek, mën ngaa rendi sa gàtt. Maanaam ginnaaw julli bi ba pare rek daal mën ngaa rendi sa gàtt. Soo ko amul si bis bu njëkk ba, si bis bu ñaar soo ko amee nga rendi. Soo ko amul si bis bu ñaareel bi, si bis bu ñetteel bi tam mën ngaa rendi sa Tabaski. Ñetteelu teggin bokk na si mooy si bis ba nag soo waajee ba pare na nga sangu, waaye laal parfum pour góor ñi. Kon bala ngaa dem di julli si julleekaay ba julli Tabaski, na nga sangu laal parfum bu neex. Kooku moom sunna la si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ko doon def bu baax pour góor ñi. Waaye su dee pour jigéen ñi nag, sharia may na la nga dem julli ji ci julleekaay ba, waaye nag mën nga sangu rek, waaye parfum ak yenn yëre puukare yi moom bu ko jigéen ñi sol. Mën nga sangu daal, parfum mën nga ko bu ko laal, lépp loo xam day attiré wala lépp loo xamante ne rek day tax daal ñu ràññee jigéen ñi, kooku waruñu koo def. Kon jigéen mën ngaa sangu, waaye sol sa yére yu simple yu laab, bul laal parfum, bul sol yére yoo xamante ne tam day attiré bëtu góor ñi. Su fekkee daal sol nga yére yu yiw, sangu, mën ngaa dem si julleekaay ba julli. Sariya may na ko jigéen ñi. Ñeenteelu teggin bi mooy soo jullee ba pare ba ñëw ba rendi sa gàtt, sopp nañ nga commencé say lekk si bis boobu. Maanaam saa boo xëyee si bisu Tabaski Nga bañ a lekk dara, nga bañ a lekk dara ba soo demee ba julli ba ñëw sa kër ba rendi sa gàtt, nga lekk si gàtt boobu, moo xam si res bi, moo xam si ndawal li tuuti nga lakk lekk si, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee. Sopp nañ loolu. Soo xëyee daal bu lekk dara ba julli ba ñëw ba rendi gàtt bi, nga lekk si res bi wala si lenn si ndawal li. Kooku si teggin yi la. Juróomi teggin yi mooy bëgg nañ azhab ila salaatil iidi mashyan alal aqdaam. Bis ba nga bañ a yéeg oto wala nga bañ a yéeg mëta, waaye nga dox ak sa tànk sooy julli ji. Loolu tam lu ñu sopp la si bisu Tabaski. Waaye juróom benneel bi tam sopp nañ soo sangoo ba laal sa parfum si ku góor, nga dem si julleekaay ba teewlu déglu xutba imaam bi. Loolu tam luñ sopp la. Juróom-ñaareel bi sopp nañ tam, wala bokk na si teggin yi, mooy yoon wi nga awe sooy dem si julleekaay ba, sooy ñëw nga awaat weneen yoon wu bokkut ak woowu. Loolu tam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu def. Waaye juróom-ñetteel bi tam sopp nañ tam suñu jullee ba noppi jullit ñi baalante àq, kenn ku ne félicité sa moroom, ziyaarante, saafante, baalante. Loolu daal bëgg nañ ko tam si bisu Tabaski bi tam. Kon yii daal mbokk yi ay teggin la yoo xamante ni ab jullit war naa sàmmonte teggin yooyu si bisu Tabaski bi. Mooy ngay faral di wax allahu akbaru kabira walhamdulillahi kasira wa subhana bukratan wa asila si jour ba ba si ñetteelu jour ba, parce que ba si ñetteelu fan, ñetti fan la, ba si ñetteelu fan mooy dernier jour bi suñ jullee tàkkusaan rek si nga koy arrêté. Ñaareel bi nga rey sa gàtt muy jaamoo ko Yàlla, moo xam si première bis bi wala deuxième bi wala troisième bi. Su troisième bi kiyee nag wàcc na la. Ñetteel bi sangu, laal parfum, sol yére yu rafet, yére yu laab, dem julli ji te déglu xutba imam bi. Su dee pour góor ñi, su dee jigéen ñi mën nañu julli ji, mais bu ñu laal parfum, bu ñu sol loo xam lu attirant la. Bis ba tam nga bañ a lekk, bañ a def dara, dem julli ji. Soo ñëwee rey sa gàtt ba pare nga soog a doge si gàtt gi, si res bi wala si ndawal li. Waaw, sooy dem tam di julli ji sopp nañu nga bañ a yéeg sa oto wala nga bañ a yéeg moto, waaye nga dox ak sa tànk. Waaye tam sopp nañ soo demee tam nga teewlu déglu xutba imaam bi. Waaye tam sooy dem tam yoon wi nga jaare woon, sooy ñibbisi, sooy wàññeeku jaare weneen yoon. Ak tam bu mujj bi mooy jullit ñi ñu kenn ku ne ñaanal sa morom, félicité sa morom si bis bi, ndokkeel sa morom si bis bi, ziyaare ko, ñu baalante àq, parce que bis boobu occasion bu rëy a rëy la si ñu daje baalante àq, parce que àq dafa sew. Kon yii mooy teggin yi nga xamante ne bokk na si tegginu bis ba. Kon mbokk yi, waxtaan nañu si historique gu Tabaski, fi mu jógee si suñu maam Ibrahim bi mu ñaanee Yàlla may ko doom, fekk dem jamono jooju am na 80 at ak 6, soxnaan tam am at yu xaw a den, at yu xaw a jege loolu. Yàlla may leen doom, doom ji dem ba nekk mag, Yàlla ne ko rendi ko. Gis nga kon suñu yonent Yàlla Ibrahim jëfe ndigalu boromam, waaye doom ji tam jëfe ndigalu baayam, waaye tam soxna si tam jëfe ndigalu jëkkëram, ñoom ñëpp ñu nangu. Kon bisu Tabaski jàngat biñ si war a amee daal ne mooy jaamu Yàlla la, mooy ngal la képp kuy Tabaski daal bu mu si dugal aada, bu mu si dugal puukare, déedéet, bokk si. Kon bëri na koo xamante ni rey na xaru 400 000 wala 500 000, fekk ndawal kese la si am, waaye deret ji Yàlla nanguwul, xar ma Yàlla nanguwul. Kon nag aspect aada bi daal nañ ko teg fële.
Parce que jaamu Yàlla la. Soo seetee yonent Yàlla Ibrahim, natt gu mel ni natt googu Yàlla natt ko néew na de. Nga dem ba nekk mag, jege 100 at, Yàlla na reyal sa doom te rendil ko sa bopp. Yaakaar naa bis boobu su fekkee góor gi dafa jëfe ndigalu boroomam ba boroomam fay ko si loolu, indil ko xar bu jóge àjjana. Xar moomu ñu war di ko fàttaliku, ñu war a fàttaliku xew xew woowu ba ilaa yawmal qiyaam. Loolu mu jur Tabaski. Kon loolu saa bu ñëwaatee war nañu jéem a defaraat suñu pas-pas, jéem a defaraat suñu diggante ak suñu boroom, jéem a xool est-ce que topp googu yonent Yàlla Ibrahim toppoon boroomam ak li natt bi di métti yépp, est-ce que ñun ñu ngi koy topp suñu boroom? Mbokk yi, su fekkoon Yàlla seetaan na yonent Yàlla Ibrahim ba mu rey Ismaayil, kon Tabaski su jotatee nit la ñuy rey, kon suñu doom la ñuy reyal suñu bopp. Su boobaa day doon jaamu Yàlla, il faut ñu def ko. Kon mbokk yi, xéewal gi ñu Yàlla defal si jour Tabaski ba Yàlla remplacer Ismaayil boobu ak xar kuy mu mag mu jóge àjjana, kon nañ ko sant Yàlla. Tabaski daal bisu sant Yàlla, bisu xoolaat suñu bopp la, xoolaat suñu diggante suñu boroom. Est-ce que lim ñu digal ñun nga xam ne tollul sax ak nattu yooyu, est-ce que ñu ngi ko taxawee? Tuuti la Yàlla digal rek, loo xam ne du nattu, loo xam ne woyof la sax. Julli sax nga xamante ni même pas 10 minutes ni nga ko war a defee doo ko defee noonu, teewlu bis war doo ko defee noonu. Xoolal ndigal yu yomb yooyu nga xamante ni posé wul benn poids, ñun sax diis nañu, naka su fekkoon Yàlla teg nañu natt gu mel noonu. Kon mbokk yi, nañu gën a góorgóorlu xoolaat suñu diggante suñu boroom. Tabaski du sol yére yu bees, du rey xar mu rëy, déedéet, du lekk-lekk gu neex, xëy na sax feet la si la bokk, waaye nag li si gën a am solo mooy ndigal, jëfe ndigal, jëfe ndigal ak cant. Parce que xar moomu biñ ko indee jële ko àjjana mu remplacer nit ku ñu waroon rendi, kooku la su la ko Yàlla defal yow jullit bi, kon war nga koo sant, parce que su la bàyyi woon sa doom ngay rendi. Kon nag war nañoo sant si Yàlla si xéewal gi nga xamante ni moom la ñu defal si bisu Tabaski. Kon daal xëy na du ñu guddal yenn guddal yi, waaye li ñu waroon a wax daal si Tabaski daal, si historique bi ak si xar mi ni mu war a mel ak teggin yi nga xamante ni moom la ñu war a sàlloo si bisu Tabaski, yaakaar naa am na luñ si jukki tuuti. Di ñaan suñu boroom mu defal ñu dégg ak topp, di ñaan suñu boroom ñun ñëpp ñu fekk Tabaski, te yal na Yàlla yombal fere Tabaski ak xar yi ak yére xale yi, yal na ko Yàlla yombalal ñëpp ba ñëpp am ko, ñëpp bég, njaboot gi bég, xale yi bég, soxna yi bég. Waaye ñu dundal tam aspect jaamu Yàlla bi, ñu dundal ko. Nañu bàyyi aspect puukare bi, aspect puukare amul solo. Kenn ku ne daal li nga mën, parce que Yàlla nee na laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'aha, Yàlla tegul jaam bi lu dul lu mu mënul, lu dul lu mu mën. Bul teg nag sa bopp loo xamante ne mënoo ko, dem jël xar moo xamante ne xamoo foo koy fayee ndax benn bis rek, kooku mbokk yi loolu jaru ko. Te mbokk yi, jamono métti na métti boo xamante ne loola Yàlla teggil daal teggi ko sa bopp. Su dee mënoo ko, bul dugg si loo xamante ni ëpp na la doole, mënoo ko daal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xar moom nga xamante rendi woon na ko, yow dugg nga si. Waaw, kon daal dama jënd sa ndawal, wala say dëkkandoor suñu xamee ne kii yoo, parce que loolu tam mooy solidarité, l'islam solidarité la. Ñi nga xamante ne am nañ lu ñu tabaskee, nañu nemmeeku ñu am lu ñu tabaskee, jox leen si ndawal li, parce que ndawal li lii mën nga koo xéewloo, waaye leneen li mën nga koo saraxe. Kon koo xamante ne am na, na sóoraale ko amul. Su ko defee jamono métti na, surtout ma at bii ñu toll nga xamante ne atu mbas la, ñu bëree bëri xëy na jekkuwuñ ko. Kon ñi mën a jënd tam ay xar, au lieu nga jënd xaru 1 million wala xaru 500 000, mbokk mi jaamu si Yàlla. Jamono su méttee ñi am nañu gën a jaamu Yàlla, jaamu si Yàlla. 500 000 nga naroon jënd xar, jëndal juróomi xaru 100 000, jël benn bi, yeneen ñeent yi nga jox ko say mbokk wala say dëkkandoor ñu am gàtt.
Loolu rek mën na laa dugal àjjana, loolu rek mën naa tax Yàlla yërëm la. Waaye jënd xaru 500 000 wala 1 million, sa mbokk bi gën a jege amul xaru sax 50 000, xam nga ne kooku yow tabaski woo, waaye kooku puukare nga si kii, te puukare Yàlla du ko nangu. Te kooku Yàlla jéppi na la yow mi def loolu, Yàlla jéppi na la yow mi def loolu. Kon nañ yemale bëgg-bëgg yi, nañu xam ne jaamu Yàlla la, su ko defee ñu bañ see sonn. Te nañ xam ne du farata tam, sunna la. Te nañu xamante ne tam ku ko mënul si bis bu njëkk ba bis bu ñaar, soo ko kii, soo ko mënee mën ko def. Te nañu xam ne tam bëy mën naa tabaski, bu kenn am complexe jënd bëy, déedéet. Jaamu Yàlla la mbokk yi, nekkul aada. Su doon aada sax mën nga see dugal yooyu. Waaw, waaye lii jaamu Yàlla la, comme ni ngay jullee di woor, jaamu Yàlla googu noonu la taxawee. Kon nag yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Mbokk yi, man Oustaz Ousmane Sall maa doon def waxtaan wi, di ñaan suñu boroom yal nañu nangul suñu tabaski, Yàlla bu si benn puukare dugg. Soxna yi, ngeen woyefal mbir yi pour góor ñi. Bari na góor ñoo xamante ne tey xëy na seeni soxna rek ñoo leen dugal si lu ñu mënul. Soxna si mooy taxaw naan la xar mi du fi dugg, wala xar mu yooy mii, wala tàpp duma ko tabaskee, wala lii wala laa, nga dem lépp wala nga def loo xam ne mënoo ko. Soxna yi, na ngeen xam ne itam jamono metti na, te mu ngi nekk atum mbas, lépp a metti. Sa jëkkër xar moom la indi rek jàpp si, bay sax su ko indee jàpp si, xamante ne du aada waaye jaamu Yàlla la. Te jaamu Yàlla su fekkee da ngaa imposé si jëkkër bu mu lépp indi la loo xamante ni mënu ko, intention boobu du intention jaamu Yàlla, kooku Yàlla du ko nangu. Am ngeen ndawal de, am ngeen ndawalu duuf de, waaye amu leen jaamu Yàlla. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.